Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Ndeysaan, kooku daa mel ne problème réseau la am. Waaw, ba tey dina ñëwaat. Ñiy wax yéen waa Facebook bi rek, ni nga ko waxee woon saa su ne rek, kii nga xam ne mooy Pape Ndaw, di xale, juddoo Pout, yaroo Pout, màggee Pout, ndeysaan, waajuram bu jigéen teel a génn àdduna ba ko ay magam yi, muy xale boo xam ne talent ngi ci moom, muy waykat boo xamante ne macha Allah. Ñu jël bokk mi ci lim. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, yéen ñi nga xam ne da ngeen di woote, ndeysaan, da ngeen di xaw a bouger tuuti ndax problème mu réseau la, problème mu réseau da leen ko sóor aussi, xam nga mooy loolu. Waaw, di wax ne Pape Ndaw daal mi ngi tàllal askanu àdduna bépp loxo, rawatina yéen waa Pout. Ñu bëgg képp koo xamante ne nii bañuñu sa dërëm, bañu sa ñaar dërëm, bañu sa dara, ndax kii xale la te boo ko teetee rek, incha Allah, Yàlla mën naa def lu kawe njortam. Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaw, Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Man la Marie, maa duggoon sànq, réseau bi la woon.
Waaw Marie, waaw, ñu ngi lay ziar, Marie Diène.
Waaw, ci Pape Ndaw laa doon wax.
Waaw.
Moom xam naa ne xaw ma, mais man yaayam laa xam.
Dëgg la.
Tante Diop moom sama yaay. Dee moo leen tàggale.
Dëgg la.
Lépp li sama yaay mos a firi ci boppam rek, Tante Diop moom moo ko leen.
Ndeysaan.
Daf koo yëgul sax, mais xam naa ko moom mooy woote, moo tax ma ne xaaral ma woote.
Dëgg la.
Loolu mooy ci waat waxaat ba ci man mii, ndax Tante Diop. Dañoo demoon départemental 2012.
Waaw.
Demoon sax mooy bi ñu mënee woon sënd bi ngay wax léegi.
Thiès, waaw, ca Thiès.
Léegi bu ñu xëyee di dem marché, ñun jigéen ñi dañoo bari.
Waaw.
Léegi bu ñu xëyee di dem, day def par deux personnes lay àndal.
Ndeysaan.
Mais képp ku mu si àndal ku nekk rek, bu ñu duggee bay retourné, 3000 day rafet.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi tallaahi, ko 3000 francs day rafet.
Dafa baax.
Boole ko di togg lu neex, di ko jox ci yéene.
Dëgg la.
Papa Diop bu ma daanu wàcc Serigne Babacar Sy, yow xam nga ci dara.
Radiyallaahu anhu.
Daan génn foofu noonu di ñëw.
Wallaay.
Mais képp ku ko ñuy lekk fii.
Dëgg la.
Billaahi.
Dëgg la.
Ñu amoon fa benn problème bu ndaw, marché bi dem ñu bëgg ñu faa neewal doole, Tante Fatou Diop teg ñu nangu victoire suñuy loxo.
Xoolal loolu.
Billaahi wallaahi wa taalaa.
Dëgg la.
Tey jii su fekkee ne doomam moo taxaw te xamuma mu taxaw fii nii. Damay woote wax ci yaayam bu baax.
Dina la xam bu soobee Yàlla.
Ndax moom moomu dama daan dem seen kër, mais mosuma koo fekk ci dara loo xamante ne nii lu doyadi la.
Dëgg la.
Di ko ziar bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla ci barke Sëriñ Babacar.
Radiyallaahu anhu.
Di ñaan ci suñu borom Yàlla ko liggéeyu ndeyam toll.
Amiin waay.
Ndax nee nañu doomu ne da nga koy ñaanal rek gudd fan, mais bu ko ñaanal
rëy. Dëgg la.
Te xam na nag dina baax.
Amiin waay.
Billaahi, na ñëpp góorgóorlu tuuti.
Incha Allah, amiin waay.
Di ziar sama ñaari góor yooyu, sama doom bu góor bi ak sama góor.
Ndeysaan xaali.
Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf Marie, jërëjëf. Ndeysaan, dégg nga loolu soxna Marie wax. Ndeysaan, kontaan nañ bu baax ci Marie, ñu kontaan ci yow. Waaye ba tey rek, gars yi nga xamante ne ni am na mbokk mu nekkaat ci ligne bi. Mbokk mi, salaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi ziar. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jaajëf.
Allo, Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Allo, waaw.
Mbaye Ndiaye, man la Mati Mbaye.
Ah, Mati Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla ziar.
Di la bëgge bu baax a baax, Mati.
Tey sama xol dafa fees.
Dëgg la.
Maa woote sax.
Dëgg la.
Gërëm sama doom yooyu.
Ndeysaan. Ndeysaan Mati, ndeysaan Mati dem na. Mati xol bee tooy. Kooku mooy taawu ñam yaayam, ndeysaan, di Mati Mbaye. Xol bi moo fees, waaye nag alhamdulilah, Yàlla baax na. Waaw, ak ñu jëlaat mbokk mi ci ligne bi rek. Salaamaaleykum. Allo, oui.
Allo, waaw, Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Waaw, Mbaye Ndiaye, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi siyaare.
Alhamdulilah, yow la kan?
Waaw, man la Papa Gueye.
Papa Gueye, waaw, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Dëgg la, Papa Gueye.
Ñoo ko moom, maa ngi seetaan sànq sa émission.
Waaw.
C'était la première fois nag man soog a seetaan sa émission.
Dëgg la.
Waaw, mais dañ naan li Yàlla dogal. Ndax dafa am lu ma
Dëgg la.
Waaye li ma koy njëkk a conseillé mooy na xam fi muy teg tànkam.
Dëgg la.
Xam li muy wax.
Dëgg la.
Xam li muy def.
Dëgg la.
Xam fi muy dugg.
Dëgg la.
Man nag li ma gën a impressionné ci sa émission, parce que dama dégg benn maire sànq wax wax bu am solo, muy maire Fatou.
Waaw.
Mu daanee ne li ñuy ci Ndioufène ak Njaay.
Dëgg la.
Loolu li ma la ciy dolli bari bu ndax ñu ñaar xamante ne.
Dëgg la.
Ci wàllu jàppale dama ne suuf laa lay waxee, wala woo jotuma la, moo tax ma woote.
Dëgg la.
Nit nag fii dem ci benn affaire day yéene nit jàmm. Tey woote bi bien vrai que rafet na trop, geste noble la.
Dëgg la.
Mais li ci gën a am solo te nga wax ko doomu aadama yi mooy wàllu jàppale bi.
Vraiment, surtout.
Damay ñaan ñi képp ku koy def na ko def te Yàlla tax.
Wallaay.
Bu ko def ndax ngistal, bu ko def ndax émission bi.
Dëgg la.
Na ko def ndax lan? Yàlla tax.
Dëgg la.
Ndax lan ci doomu Pout la, ndax lan bu réussir ñëpp la amal njariñ.
Dëgg la.
Man ci loolu lay woo.
Jërëjëf, rafet na.
Waxuma ni présentement nañ nekk ci émission bi di woote di wax.
Dëgg la.
Bien vrai que loolu geste noble la, baax na, lu rafet la. Mais képp ku koy def rek na ko def te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Yow xam nga tamit bu baax may Ndiaye.
Wallaay Papa Gueye, rafet na, jërëjëf.
Yàlla boole nañu bu baax.
Dëgg la, lu wér a wér, lu wér.
Du benn yoon, du ñaari yoon.
Wallaay.
Du ñetti yoon, kenn xamul fu yem.
Teraanga ju ne, wallaay.
Yàlla continuer.
Dëgg la, teraanga ju ne defal nga ma ko, Gueye.
Jeex na. Donc yow sa jom du am njariñ.
Wallaay.
Li am solo daal mooy li ma la dégg, na jeunesse bi Pout booloo.
Incha Allah.
Xam ne doomu Pout la. Ñu yéenante jàmm, jàppalante jàmm. Yéene ko it jàmm.
Dëgg la.
Ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér gu yaram.
Incha Allah.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallaay, jërëjëf.
Man may sama wax du bari parce que dafa am lu ma gëm, mooy li ma la wax léegi.
Dëgg la, dëgg la, Gueye.
Jeex na. Li ma koy conseillé mooy di ko ñaanal Yàlla mu dugg ci benn détail.
Dëgg la.
Waaw, bu dugg ci benn détail.
Dëgg la. Ndeysaan, ñu koy bëggee bu baax a baax moom Papa Gueye. Daanaka léegi rek ñu ngi àgg ci cappaandaw émission bi, ndax fi mu toll nii waxtu bi mu ngi ñuy bëgg a xoj. Ndeysaan, dañuy ñuy may 5 minutes rek, 5 minutes rek vraiment. Bu amee ñu dugg, ñu dugg, bu amul ñu dugg. Paa Ndaw daal di way waa di jàkkaarloo ak ndeysaan, dégg nga mbir def seen mbokk bi. Salaamaaleykum, allo, oui, waaw. Asu, ah, Asu Mbène depuis Ndialloyeen. Asu Mbène, Asu Mbène Diallo, waaw. Waaye maa la gën a kontaan, naaru jàbb seen ak Aliou Diallo, walaay. Aha. Amin waaye Asu Mbène, amin, amin. Jox ma ami. Waaw, soxna Ami Ba, yaay Ousmane, maa ngi lay ziar. Amin waay. Dëgg la. Aha, jërëjëf Diallo, jërëjëf Diallo. Ndeysaan, ñu leen di kontaanee bu baax a baax, ñoom waa kër Papa Aliou Diallo boobu, naaru jàbb seen yooyu. Ma leen di bëgg bu baax a baax. Asu Mbène, Ami Ba Diallo, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di ziar ami ñëpp, képp ku nekk ci kër gi rek. Asalaamaaleykum mbokk mi. Yaay booy, ñu ngi ziar waa ñi sa télé. Waaw, kooku Fatim Diop. Waaw, Fatim Diop, maa ngi lay ziar. Mbokk nday Soda Ndiaye, maa ngi lay ziar. Waaw.
Di nuyu sama góor Xaali Mbaye.
Ndeysaan.
Ak Fallou ak Pape.
Dëgg la.
Pape moom wax dëgg Yàlla, man ak moom añee sëy.
Ndeysaan.
Añee ñoom marché man ak moom.
Dëgg la.
Mais Pape dama koy ñaanal rek. Man ak moom nag ñii leen teew nii. Mais wax dëgg Yàlla mais
Da ngaa kontaan.
Kontaan émission bi.
Dëgg la.
Di nuyu sama góor nag Xaali Mbaye.
Ndeysaan.
Ok.
Jërëjëf Fatim.
Ah oui.
Waa ay ca na ñëw.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Waaw, maa la Xadi Cooy.
Ah, yaa Xadi Cooy.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar, Cooy.
Affaire bi man dama cee kontaan trop.
Ndeysaan.
Damaa jàpp sama télé daal kay gis daal di xale daal di xool.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moom Fatou Diop Mbaye moom.
Waaw.
Dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, ndax ñun ñëpp benn lañu woon.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Affaire bi dañoo fekk kontaan nañ ci trop.
Jërëjëf Cooy.
Maa ngi doon nuyu ñun ñëpp.
Jërëjëf Cooy.
Aliou, Ndeye Fatou, Fodé Diop.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp.
Dëgg la, Cooy.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla rek.
Amin, amin Coy.
Ba sut seen yaay aw fan.
Amin, amin Coy.
Ñu ngi ñaanal seen yaay buur.
Amin.
Waaw.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci trop.
Jërëjëf Coy.
Xol sedd na.
Jërëjëf Coy.
Waaw.
Jërëjëf. Waaw, ndeysaan, kooku di suñu yaakaar Coy, moom tamit ñu kontaan ci moom bu baax a baax. Di leen wax ne rek fi mu toll nii daanaka dernier kii la ñuy jël rek. Waaw, ñu jël kii rek daal di tëj téléphone bi. Waaw, mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Ndiaye.
Yaay ba, ñu ngi ziar kooku.
Ñu ngi delloo ziar.
Jaajëf. Ñu ngi sant Yàlla. Yow la kan?
Ah, xaw sedd na dañu waa seen olof ba seen télé daal, xaw sedd na tey jii.
Ndeysaan, waa Sën ngoog, dëgg la.
Ndax Fatou Mbaye moom, Fatou Mbaye seen olof la woon ak seen séeréer.
Dëgg la.
Du Fatou Mbaye Aram Faye nag.
Dëgg la.
Aram Faye du xam du suñu njëkkee.
Waaw.
Su ma mosaan nag ko Fatou Mbaye la ñuy woo.
Dëgg la.
Kon tey jii bu doon taxawee nag, il faut ñu wax lu baax rek xam ci moom.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal li mu tudd, Yàlla na yokk ba mel ni jumaay Tuubaa yi ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin waay.
Ñu ngi koy ñaanal ba kaw ca kanam rek.
Jaajëf.
Ñu waa sun moom. Kontaan na trop tey jii bi ñu gisee takk ne di Fatou Mbaye taxaw di wax.
Jërëjëf.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Li muy wut ci métier mi, Yàlla yokk ko.
Amin.
Ñuy ñaanal bu soobee Yàlla, ñu waa sun moom ñu ngi ci ginnaaw.
Waaw.
Dañ jàppoon yaayam, bu soobee Yàlla ñun moom ñu ngi ci ginnaaw.
Bu soobee Yàlla.
Ñu ngi ci ginnaaw bu soobee Yàlla, ñu ngi jàpp bu baax.
Jaajëf.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan, looloo fi doonoon li nga xamante ni fi mu toll nii nag dañuy daal di tëj téléphone bi, ndax àgg nañ ci li nga xam mooy cappaandawu émission bi. Daanaka tisbaar bi léegi mu dab ñu, waaye di wax nit ñi ne leen rek nii lay demee saa su ne ak yor-yoru Mbaye Ndiaye. Tey xëy na sax dañoo xaw a am tuuti retard, ndax 11h la ñuy démarré ba 1h ñu tëj, waaye tey gis ngeen ko, dañoo démarré midi, moo tax dem nañ ba fi mu toll nii 2h moins 4. Waaye ba tey émission bi, macha Allah, ci xale bi nga xam ne mooy Pape Ndaw. Suba bu soobee Yàlla nii laa koy defee, bu 6 heures jotee xaar leen ma ci rajo Pout FM 93.2, dinaa ko fa dalalaat bu soobee Yàlla. Sabar yeeg yëpp dina rëkk, ndax ndeysaan loolu la Yàlla dogal ci moom, muy xale boo xamante ne nii vraiment, comme ni ko Papa Gueye waxee rek, na bañ a yem ci téléphone yi rek, ma bànneex mbëgte beeg yooyu, waaye na doon loo xam ne dañ koy appliquer ci moom. Appliquer bi mooy kuy def na nga def te Yàlla tax. Ndeysaan, man sama numéro téléphone, man Mbaye Ndiaye, soo ma ci woowee 77 858 07 04. Ndeysaan, xale bi dinaa ànd ak moom ñëw, nga wax li nga xam ne mooy sa yéene ci moom, jàppale ko mu mun a génn li nga xamante ne nii mooy cassette, ndax cassette di koy produire xaalis la, ndax da ngay dugg studio, di nga fay musiciens yi, fay ñëpp, mun a génn cassette. Te xale bi dégg ngeen ko lu mu way, kon talent ngi ci moom. Kon damaa bëgg askan wi ngeen jàppale ki nga xamante ni mooy Pape Ndaw mi, di naaru Fatou Mbaye, waaye mooy naaru Mati Mbaye, waaye mooy naaru Khady Mbaye, di naaru Saliou Kane, waaye di góor ki nga xam ne mooy Mami Mbaye, ndeysaan, di ki nga xam ne nijaayu Fallou mi, waaye di rakk ci Xaali Mbaye, di rakk ci Cheikh Mbuub. Waa Facebook, maa ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ne ngir Yàlla ak yonente bi, képp koy doomu Pout nekk ci diaspora bi, jàppaleel jëmm ji. Xale la, waaye juróom teel naa génn àdduna, waaye talent ngi ci moom. Képp ko ko jàppale, gëmal ne Yàlla dina la jàppale, ndax xale bu toll nii am lu mu suivre, bëgg ko te mënoon a def naka sudul noonu, tey def ko lu dul xool aar, suivre ko, xam ne lii bu ma ko suivre, lépp lu ci nit di lekk mën naa ko cee lekk. Ah, mu ne dama koy suivre. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen doomu Pout nekk bitim réew, ngir Yàlla, man Mbaye Ndiaye maa ngi leen di tàllal loxo, bëgg ngeen jàppale kii. Képp kuy doomu Pout rek, pare nañ pour nga jàppale ko. Waaw, di leen bëggee bu baax, di leen sant bu baax a baax. Pape Ndaw, sa kàddu gu mujj gi ngay wax askan wi lan la?
Maa ngi ziar waa Pout, di leen bëggee, di leen ziar. Bàyyi ma kenn, képp ku woote fii rek maa ngi sant di leen bëggee. Ndax yéen moom yéen a baax wax ñu ma seen fay, barke seen Fallu Mbàkke. Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen fay si barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, maa ngi bëggee waa Ngéwél tamit, ziar naa leen bu baax, Lamine Doy, gars yi ñoom aussi jaay foofu ak ñoom mère May Taram ak Saliou Faye, bàyyi ma kenn daal, ak ñoom Lamine Doy ko nga xam ne damaa jàppee comme rakam. Billaa wala yow ñëw foofu moo mag fuuf, mais damaa jàppee ko ay morom. Maa ngi koy ziar di ko bëggee, maa ngi ziar waa Ngéwél ñu waa Pout yëpp ak sama gars yi.
Xaalis, sa kàddu gu mujj.
Waaw Mbaye, ñu ngi sant waa Pout yëpp, di sant suñu waa kër ñëpp, di sant Mami Mbaye bu baax, ndax lii lépp moom la. Tey jii nu mu bëggoon ñu mel rek, ñun noonu la ñu mel. Mais tey jii moom moo ñu jël xiirtal ñu si boppam, ñu koy gis tamit moom muy def lu baax ba ñu ko ci mën a xool. Di profité di sant Awa, sama jabaru papa, ku baax la si man, lu ne la may defal. Yenn saa yi damay toog sax man xaalis ne ko Awa aal ma xaalis, mu yëkkati xaalis bi jox ma. Kon loolu ku la koy defal, boo taxawee fii war nga laa gërëm.
Di sant képp koo xamante ni suñu soppe nga, ñun ay doom Pout lañ, Pout lañ am. Di sant képp koo xamante ne moo ngi seetaan, di sant képp koo xamante ne moo ngi toog di bàyyi xel, di bàyyi xel, ñoo ngi lay sant, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ngeen baal ñu àq, baal ñu ñëpp àq.
Fallou, sa kàddu bu mujj.
Waaw, man dama ne maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, di gërëm képp ku fi woote tamit, ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di baalu ñëpp àq, baal nañ ñëpp àq. Nga xam ne bisu Pout borom lay doon rek, lii rek dafa neex. Barki maam Serap Fall, di bégg ñëpp nag, képp ku fi jot a woote maa ngi leen nuyu, di ziar sama yaay ji baax ji, Mami Mbaye, sant suñu waa kër yëpp ak bépp doomu Pout.
Daat ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox nit ñi dig daje suba ci yor yor Mbaye Ndiaye Tambour Major, 11h jàpp 13h ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Suba nag, incha Allah, maag Pape Mu Ndaw dinañu àgg fële ci Pout FM 93.2 bu 6h jotee. Lii la woon ci seen émission yor yor. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.